Nee nañu président Diomaye moo yëg ci kaw tribune bi. Tribune yéen kaay nag, dama lay fàttali rek, dige bor la.
Ñàkk def wor la.
ñàkk koo def Yaa ko digge woon prési. Ne kon nag mënees ngaa génne ci Conseil supérieur de la magistrature. Ba fii nag jëfee goo ko. Damay laaj dong nag, ndax wax waxet bu sotti la am déet? Damay laaj rek. Tribune yéen kaay nekk tànk yaa ngi ci biir, ndax justice bu tëddee ñaaxaanaay mën nañ ko am am déet? Loolu mooy laaj bi. Le départ du chef de l'État du Conseil supérieur de la magistrature requis donc pour une justice indépendante. L'UMS ba nga xam ne Maguette Diop moo ko dirigé, masul des ginnaaw di sàkku kii nga xam ne moom mooy président Diomaye mu abal leen ci Conseil supérieur de la magistrature. Nañ waxante dëgg. Mi ngi nii, Diomaye nag moo ko diggee woon, moo waxoon dañ ca génne. Ba fii nag digge baa ngi tege, ñu xool ndax daañu ko jëfee am déet. Yow dee ree rek. Nee na la keneen ki.
Kii nee na réew mi dara doxu fii, waaye dafa planté.
Planté.
Waaw, dafa planté comme téléphone bu planté wu.
Ndeysaan, comme sama téléphone bu màgget bi ma yor nii. Di Omzo, ñu lay nuyu bu baax.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax.
Di bu mag bi, animateur bu mag bi.
Waaw, ndeysaan.
Tribune yéene kaay ne mi ngi nii, fii la réew mi toll. Samp laaj nag ngir xool ndax justice bi tëddee ñaaxaanaay dana am am déet, tant que kii di président Bassirou Diomaye Faye génnewul ci Conseil supérieur de la magistrature na mu ko diggee woon. Bu ñu desee si wàllum justice, Aïssatou Diop Fall démb déglu nañu ko, bàyyi ko mu ñibbi, auditionné et libre. Moom Aïssatou Diop Fall, moom mi di woowee boppam jeeg ba ci ruq bi.
Waaw.
Donc jeeg bi ci ruq bi delluwaat na ci ruq ba.
Gaynde waalo.
Gaynde waalo mi ngi nii. Wàllum justice ba tey, kii ñii nga xam ne 25 si la ñu toll, 25, day nekkoon ay agent yu ASP, agent d'assistance à la sécurité de proximité. Seen bëgg-bëgg moo di ñu réintégrer leen. Justice la ñuy laaj, seen ak seen yelleef la ñuy bañ ñu daal di koy salfaañe. Yéene kaay bi daal na ci dikk. Bu ñu desee ba tey ci wàllum justice, bu ñu desee ba tey ci wàllum justice, Point Actu ne nag est-ce que jotul nag ñu xoolaat lettre professeur Amsatou Sow Sidibé bii? Nee nag professeur bind nga bataaxal sàkk ñu bàyyi kii nga xam ne moo di Farba Ngom ndax wér gu yaram daf sutante. Waaye professeur, lu tax nga seppi si Abdou Nguer? Bu dee ak yelleef rek la ñuy wax, droit de l'homme rek la ñuy wax.
Loolu laa doon wax démb.
Lan moo tax nga seppi si Badara Gadiaga?
Ak Badara Gadiaga, way.
Yéene kaay bi mooy Point Actu.
Mais Lat Diop.
Yéene kaay bi ne ko waaye yow professeur, lu tax yow nga seppi si ministre yii di Mansour Faye?
Oui, Moustapha
Ministre maire.
Moustapha Diop, ministre et maire.
Oui.
Moustapha Diop, Lat Diop.
Oui.
Waaye ñoom ñoo gën a xam ne situation bi, seen condition yi ni nekk sa Rebeuss baaxul.
Bokk ci Xaadim Ba tam.
Xaadim Ba ñoom Lok Afrique ak ña sa des.
Lok Afrique.
Ak Mouhamadan Sarr, ñoom ñi fa nekk.
Waaw, Mamadou Sarr, ñëpp.
Ñoom ñëpp ña nga sa kaso ba.
Bëri na ay irrégularités ci décelé ñu leen jàppee.
Kaso bi mujj naa bëri. Kaso bi mujj naa riis de.
Oui.
Et puis c'est des membres du secteur privé.